Waaw waaw. La ilaha illallah.
Lan la loolu
Kan moo war a dugg ak
Voilà.
Dëkk bi dina yëngu.
Ah tamit.
Barki Serigne Touba.
Lamb mooy recevoir le roi des arènes. Almataay du ataay sama waa ji.
Billahi wallahi.
Mais pas Modou.
Mais roi des arènes bu mel ni Modou Lo, Fadam, mës na am ci réew mi?
Déedéet.
Ah.
Amagul ci ay moromam.
Mais au-delà de la lutte, au-delà mu nekk mbër, au-delà de tout ça, la générosité, est-ce que roi des arènes bu mel noonu mës na am ci réew mi?
Lim njëkk réussir titre roi des arènes mooy dafa nangu.
Liñ naan ku nangu sa ku bañ sa ndono.
Modou Lo lim réussir roi des arènes am, daa nekk roi ba pare nekk mbër mu ndaw.
Nangul ay ndonom. Billahi.
Barki démb def na geste boo xam ne nii làmb du ko fàtte bi laa yëngu.
Non non.
Ngar mi la, xol bi dafa rëy. Mu nekk jàmbaar, mën li muy def. Mën a bëri lool.
Billahi.
Mën daanaa ni lool.
Mën géew.
Ak mën géew. Modou Lo Mën géew moo tax Sa Thiès am na combat.
Biir géew.
Ba Modou Sa Thiès. Sénégal maa daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène mi la daan, daan Boy Niang mi la daan.
Barki Serigne Touba.
Kooku boo dajee ak moom, ku la waxut amul combat waxul dëgg.
Mais kon Fadam, combat bi c'est le combat le plus.
Combat bi Mais nag li gën a garaaw ci làmb moo ci dal. Sa Thiès ëpp saa si Modou Lo bëri ñëpp.
Waaw.
Ndax moo ci dàq bëri suuf.
Ci rapidité ba.
Ak bëre boo xam ne Sa Thiès ñi mu daan ci carrière am da leen daan ci ndigg jëm ci tànk.
Jëm ci suuf.
Wala leen daan.
Mais su xeex amee, kan la gën a arrangé xeex?
Non, loolu waxatuñu ko. Modou Lo dóor nañ ko fi ku mu bëre, jël na fi ku dóor nit mu daanu. Mbër wër na ko fi ndomba mu daan la. Nit jël na tànkam mu daan la. Bëri na fi combat bu gaaw, bëri na fi combat alisir.
Hey.
Lépp luy nekk opportunité ci làmb, Modou Lo daan na ci mbër.
Te jël na fi coup boo xam est-ce que mbër mës na koo jël?
Déggoo li ma la wax? Dóor na fi mbër mu daanu, dóor nañ ko fi ku mu daan mbër.
Ku Bombardier.
Mbër wër na ko ndomba mu daan ko. Bëri na fi mbër ñaari waxtu. Def na fi lu ne ci làmb. Làmb bu doon kaamil la, dañ naan la Modou Lo tey jii mu ngi ci master yi gën a mag lay jàng wala doctorat ak yooyu la ne.
Mais comme bëre jaxasoo yooyu muy def, mu Sa Thiès da koy faral di def.
Mais attends.
Man daal conseil ma Sa Thiès. Lépp lu mu ciy def na sóoraale coup bi. Ku doxul jàmm. Te droite Modou Lo boobu ñi ko mës a jël ñëpp seen làmb yàqu na.
Barki Serigne Bamba. Bombardier ba mu ko jëlee bëri yaa suul.
Non, ko waxatul loolu. Li problème mooy sportif la. Te du ragal. Moo dafa mën géew. Li nekk ci moom ci entraînement ak li nekk ci moom ci signature ak li nekk ci moom ci préparation, li nekk ci biir géew ko raw.
Ba pare léegi nekk à l'aise, am mental bu fort, nekkatul mbër daal. Mbër daal balaa mu ko dikk.
Événement bu am solo bu suñu frère Ibrahima Faye Beuz woote woon, mu nekkoon événement ama neex ak ki nga xamante ne mooy Bakary, mu àndoon ak signature de contrat bi, mu nekkoon lu am solo. Mbër yi ñëw fa def fa prestation yu am solo, ñu seetaan ko ci Lutte TV. Tey nag ñu war a ànd ñaari mbër yi kase ñëw, ndaanaanu làmb yi ñëw, ñu taaralaat làmb, parce que làmb c'est que de la beauté. Làmb lu rafet kese la. Ba tax na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi koy suivre wala ñu ngi ciy ñëw te comprendre luñ ko, faaw ñu wanaat leen lii làmb, parce que làmb cosaan la te làmb aar la. Waaw, ba tax na aar boobu dañ ko war a génne. Jot na ñu defaat ya ñu daan def pour làmb del si fi mu nekkoon.
War a jàkkaarloog roi des arènes face to face, jokkalante ak moom ay kaddu yomb na?
Waaw, du guléet ci man nag.
Non, comme adversaire bi la.
Ah, loolu nag adversaire bi, bon, adversaire bi moom moo war a mën a xam ni bés la am bu mag. Adversaire bi mooy xam ne tey bés la boo xamante ne ni moom bu mu war a wane fi mu toll ci mentalité, bés la boo xamante ne ci la war a wane fi mu toll ci préparation, ci la war a dalal ay xelu supporter, mais aussi ci la war a waxtaan ak askanu làmb, xamal leen li muy préparé, xamal leen bu ñëwee lan la war a indi, xamal leen bu ñëwee nan lan la bëgg a def. Tey de par seen ay échange dinañ xam combat bi naka la nar a demee, waaw.
Sa Thiès tey boo ko doon conseillé tey, naka nga ko waxee mu war a ñëwee ci làmb ja?
Non, ci làmb ja moom yaakaar naa ne bu fay ñëw, yaakaar naa ni am na ay examen yu bari yoo xamante ne moom da ko échoué.
Ak Malick Niang da ko échoué, moom ak Boy Niang da ko échoué, moom ak Eumeu Sène da ko échoué.
Mais am na ko dem waxoon.
Yooyu passé na, mi ngi ci ginnaaw, mais qu'il se ressaisisse, qu'il sache que am na bés boo xamante ne ni